Asalaamaaleykum mbokku internautes yi, rawatina yéen ñi nga xamante ni chaque jour yéen a ngi ko kal ci satv.sn. Tey dañu ñëw Géejawaay seet si benn champion boo xamante ne nii kenn dootu ko présenté, koo xamante ni tey jii yaakaar mun na jëm ci moom, ci ñi nga xamante ni mun nañ ŋànk làmb ji fii ak ay du ma ne sax at yu fii ak ci lu gàtt. Kooku nag mu ngi tudd Niang bu Ndaw. Ñun fas yéene waxtaan ak moom ci jaar-jaaram, mais rawatina adversaire bi nga xamante ne nii moom la war a am, je pense ci mois de juillet, mu nekk digganteem ak Amaneex. Mais balaa loolu, balaa ñoo sori xuus ci waxtaan bi, dañuy bàyyi suñu champion bi mu nuyoo.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla julli si
Ñaa, xanaa koor gi moo la jàpp, dégguñ la bu baax de, nu mu demee noonu.
Damaa war nag. Ginnaaw ma sant Yàlla julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax, di sant waa Gunaas, di nuyu waa dëkk bi yëpp fi ma fekk nii. Waaw, waa dëkk bi yëpp maa leen nuyu, Géejawaay cat ba cat, di baalu ñëpp àq si koor gi. Waaw, surtout waa koñ bi, da leen di sonal suñuy làmb lu ñuy def open de presse. Maa ngi baaluwaat ñëpp àq si koor gi. Waaw, xam nga ñun moom làmb suñu borom bañ ko nattoo rek. Waaw, maa ngi baalu ñëpp àq, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu bu baax.
Waaw, c'est vrai, comme ni ma ko gisee, maa ngi gis ne am na atmosphère bu neex sa diggante sa waa koñ. Maa ngi gis yaa ngi tooñante gaa ñi, di dóorante ak ñoom, xale yi ba ci mag ñi. Mu nekk voilà buy wane ne am ngeen complicité daal. Noonu loolu ñu mën a dolli ci loolu.
Waaw, sama waa koñ noonu la rek. Ñun xam nga ñun mooy la fi lañ juddoo, te mënuñu am lu sut lii, mënuñu am loo xamante ni tey moo gën fii. Ñun fii lañ am, fii lañ bëgg, duñ génn dëkk ci fenn. Ñu amoon ay milliards tam fii la ñuy des. Ñu ne ñoom xam nga maanaam famille la daal, dañuy kaf, dañuy ree, amul xale amul mag. Parce que tey ñun lu ñu doon ñun ñu ko def ko waa te mënoo rëy ba gën a rëy fa nga dëkk wala fi nga juddoo wala dara.
Dëgg la.
Moo tax ñu maasee ak ñoom, bokk ndey bokk baay, chaque jour dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree.
Ñu ñëw seet si la tey ci période bu xaw a spéciale, maanaam weeru koor. Xam nañ ne yombul, xiif bi, naaj bi, entraînement yi. Nooy dundee sax déjà yow weeru koor?
Waaye saa yi nga dama teel a xiif, saa yi ngay wax sax mënu ma ko. Bilaay, boo nekkee ponkal xëy lekkoo naanoo, xam nga saako su amul dara du taxaw.
Taxaw, dëgg la.
Waaw, loolu demee rek, mais xam nga da ngay jaayante rek. Xam nga suñu borom moom tam mooy lépp daal. Koor gi ñëw nga woor, sa heure entraînement jot nga dem entraînement. Ñëw nekk si. Yombul daal, koor moom leneen la.
Dëgg la. Ay sportif ngeen de haut niveau, c'est vrai que am na lu mu laaj.
Loolu.
Bëre surtout am na lu mu laaj. Nan ngeen di organiser woo seen séance d'entraînement yi? Souvent xam naa certainement su dul weeru koor daan ngeen def 4 ba 5 wala 3, je sais pas. Nan ngay organiser woo ci période yu demee nii?
Weeru koor moom mënoo def lu benn séance rek, soo ndogoo par dem salle kese, mënoo def leneen lu loolu. Mënoo war ba ngoon di dawi parce que li ngay lakk si calorie day bëri te doo ko dugalaat. Loolu la, benn séance rek ngay def, koor gi jeex.
D'accord. Niang, parcours bu honorable booy Niang bu Ndaw, ah 10 yaa ngi ci sa def nga 10 combats, am 8 victoires, am ñaari défaite. Lan nga ñu mën a wax ci sa jaar-jaar boobu?
Waaw, sama jaay-jaay bi tam nekkoon na ay booy, nekk xale, xam nga ñu nekk nit ku ndaw, nekk nit ku tuuti, xam nga gëm suñu bopp. Ñun bu ñu kenn gëmul dañoo gëm suñu bopp.
Dëgg la.
Waaw, di jaayante, di génn, di entraîner, di jàng ji bëre, xam nga di bëre. Moom sama premier combat arène 2017 ma ñàkk ko. 2017 laa dugg si laa mu bëre daanu, ma toog 8 ans, ma toog 8 ans. Waaw, combat bi moom mujjee moom laa ñàkk. Tam dama ci sant Yàlla rek, war ne man xale laa rek, amul leen lu may ŋaañ wala lu may wax lu ñaaw wala dara. Suñu borom moom moo wax ni maam ñaar li may wërsëgam ci làmb. Nit munoo lekk lu dul sa wërsëg, nit sa wërsëg rek nga mën a lekk si làmb. Foofu lañ jaar si làmb ba nii tey 10 combats, 8 victoires, 2 défaites. Waaw, sant Yàlla daal, sant Yàlla, parce que bañ daanoon léegi, bañ daanoo si premier combat mën na 8 ans ba léegi ñu bëriwaat daanu. Waaw, kon dañuy sant bu baax, xool lu manqué ñu yokk ko.
Lan nga yaakaar ne sax moo manqué, parlant de manqué, li tax ba nga ñàkk sa combat bu yow ak Zarko? Je pense que boobu la, boobu nga mujjee daanu sax.
Waaw, maanaam yow expérience la rek.
Waaw.
Waaw, parce que moom ñëw nañu mu dugal ñu ci soo bi ba nekk ci soo bi, xam nga yow ba topp ko ci loo xamante ni maanaam ñun waaw si yooyu mooy suñu cër ci làmb ji.
Seen mënin quoi.
Loolu tam ay faille la, ay erreur la, mais du katu entraînement du ko dara, parce que entraîné nañ, jox nañ làmb ji cër. Làmb bi bii laa gën a sonn samay combat, laa gën a contact, laa gën a entraîné, laa gën a fere, moom laa ñàkk. Waaw, kon damay xool faay yi nga xamante ni mooy tuuti yi ndaw yi, xam nga ma dindi ko, ñëwaat teg ko ci yoon.
D'accord. Nga jógee ci défaite boobu mu metti, ñu bëri ñu ngi la doon xaar nga dal ak dem ci Doomu Diène Kaïré, mais après nga tu as choisi Amaneex. Est-ce que bëreeg Amaneex du risque jamono ji nga toll?
Waa, àdduna moom lépp risque la. Fi nga toll sa risque la. Tey man fi ma toll si làmb mënutuma bëri combat bu yomb parce que sama doyoo moo toll foofu. Tey man combat yi métti laay bëri, mënutul nekk parce que fi ma jaar la ak fi ma bokk la ak sama taay, sama gabarit. Waaw, xam naa mooy loolu suñu borom tam moo waxoon ne sama combat maa ma neex mooy taxaw, mais amul lenn lu ma ci bàyyi xel wala lu ma ci xalaat wala dara, parce que noonu su ma leen mënul daan man mën naa teel dem def leneen quoi. Parce que fi ma war a jëm la quoi.
Foo jëm?
Fi ma jëm ragaluma ko.
Fan la?
Roi des arènes laa bëgg a nekk.
Teel nga waxi roi des arènes de sama waay.
Waaw, si mooy sama objectif ci.
Yow barki démb Zarko door la ngay waxi roi
Waaw, mais loolu dara. Roi des arènes ñaata la fi daanu? Ñooñu fi nekk champion yëpp seen combat yi gënoon bëgg, seen bis yi gën a mag lañ koo ñàkk. Muy Modou Lo, Boy Niang, Ama, keneen ak keneen. Dëgg loolu dëgg. Boo xoolee Balla Gaye, Modou Lo bu njëkk ba. Waaw, làmb yooyu moo lay boole ci làmb. Day tax nga nekk mbër. Parce que bis boo gën a bëgg nga koy fonk nga ñëw nga ñàkk ko. Waaw, day jàngal lu bëri.
Maanaam defar dalay tàggataal daal.
Day tàggatal, day tax nga xam ngay xoolee, ni ngay waxee, fi ngay dem, ngay def yëpp, day tax nga xam.
D'accord, yow xawoo tiit tuuti Amaneex. Amaneex ñi fi defaral bagage bari na de. Ba ci sa waa ji nga xamante ni sax mooy sa idole Boy Niang bi nga xamante ne nii sa moom nga xaw a tuddee, moom nga tuddee sa bopp, Amaneex daf ko freiné.
Waaw. Ama neex champion la, mbër la, mbër la, jàmbaar la, mais amul leen lu may mayal sama moroom mbër waaw, parce que man xale laa, damay liggéey. Waaw, xale laa, damay liggéey. Suñu borom moom waroon may ndam Zarko mu daan ma. Su ma nekkoon ci boobu waaye lu mu mënoon doon sax su ma ñëwee may ñàkk, parce que suñu borom moom tey ñaar day ñàkk, mënu ma si dara. Mais nee naa ko ama neex moom xale du juum juumaat, waruma juum juumaat quoi. Sa waaye man dëgg ma topp sama ginnaaw. Waaw, man làmb sax suñu borom moo yor ndam, mais man waruma sax daanu.
Foo teg loolu ba waroo daanu yow?
Waaw, parce que li may daj ci làmb la.
Mais ñu nag ñeneen ñi ñu ngi daj leneen li ngay daj te ñooñu daanu nañ.
Waaw, moo tax
Lan moo tax yow nga ne waroo daanu ci làmb ji?
waaw, moo tax man suñu borom rek moo yor ndam, Yàlla moo koy maye, moo ko may Zarko.
Nañ ñëw ci Amaneex. Yow lan nga yaakaar ne sax yow lan nga war a tax sax ba loo am ba war a daane Amaneex?
Waaw, tey loolu moom sama yëfu bopp la, dama koy téye ba làmb ja incha allah. Waaw, c'est pas le moment quoi, tu parles français.
Waaw, je parle français si tu veux aussi, mun nañ def français. Mais yow pare nga pour xeex ak Amaneex wala?
Lépp laay def, làmb la, lépp du ma bàyyi dara incha allah, dinaa waaj bu baax.
Yow dafa mel ni ñemewoo Amaneex sax ngay waxee nii vraiment.
Non, ama neex ragalu ma ko, mais xam nga làmb bu des ay 4 mois moom.
Déedéet, desatul dara, 4 mois léegi la, léegi yaa ngi ci lan?
Non, du léegi.
Juillet la, mois de juillet la, yaa ngi ci lan?
Waa, des na.
Yaa ngi ci mois de mars, avril, mai, juin, juillet, jeex na presque, jot na.
Waa, des na. Waa, konteel. Waa, léegi ma waa yow 4 mois dafa nekk di tàggasante ama neex. Ama neex amul leen lu ma koy wax.
Wala da ngay bañ moom mu préparer la.
Non, du question ko loolu sax. Daa am foo xamante ni boo fa tolloo da ngay, boo jógee si defet da ngay wax tuuti jëf lu bëri. Waaw, yaa ngi gis noonu la demee.
Yow est-ce que combat bi mun nga ko jël, mun nañ ne jàpp ne da ngay jëlal revanche Balla Boy Niang 2?
Non, question du question ko revanche sax, du question ko revanche, maanaam làmb moo ñu boole ñu war a bëri rek. Làmb ñu boole ñu war a bëri.
Ba d'accord naa la, dafa ndànk nag, gis nga man affaire yu sedd yi moom neexul.
Non, man bëriwuma revanche.
Non, d'accord, mais dafa daan ki nga xamante ne ni.
Waaw. Waaw, dafa daal sama turandoo yow loolu.
Waaw, léegi ku daan sa turandoo kay am nga occasion bëre ak moom, xanaa di nga jëlal sa turandoo revanche.
Waaw, non, loolu dara. Ma boñaa yow woon a bëri.
Pare nga pour jëlal sa turandoo revanche?
Ma boñaa yow woon a bëri suñu borom may ko ndam si ko, loolu dara, làmb la rek.
Ndax pare nga? D'accord.
Mais man dama ñëw pour bëre, pour daan, pour sama yow, pour sama avenir daal, pour sama carrière. Pour loolu la quoi. Mais dëgg la moo daan boñaa, mais loolu dara, làmb la rek.
Yaakaar nga ne mun nga ko daan Amaneex?
Waaye yow doo bàyyi li loolu.
Mooy li ma laaj, ndax yaakaar nga ne
Su ma ko mënul daan naa ko jël, waxuma leneen waaye yow.
tey jii su Yàlla dogaloon combat bi taxaw, yow ndax danga koy woo ci xeex wala ci bëre?
Dañuy waaj lépp rek incha allah. Dinaa waaj bu baax ba su ma ñëwee ba taxaw si ñu amateur dinañ xam ne ah, xale bii kat daa juumoon.
Dem na daa juumoon quoi.
Waaw, te xale du juum juumaat, xale du juum ñaari yoon, benn yoon lay juum.
Benn yoon comme ni nga ko waxee, waratoo erreur waru la.
Waa, erreur waruma quoi, erreur waratuma ci làmb, ci communication, ci lépp erreur waratuma quoi.
Noo fas yéene préparer combat bi? Dégg naa sax da ngay tukki de wala?
Non, maa ngi fi, dama fenn. Fi laay wooree, fi laay entraîné.
Doo génn sax dem tukki yokk doole wala genre?
Non, dama fenn, fi laa koy waaja parce que gars yi nee na li ma manqué yëpp mi ngi fii, baa ma toog fii kay.
D'accord, mais ñu bëri dañ ne ñi nekk sa ginnaaw Laxaat, Abdou Lahat bokk na ci ñi nga xam ne peut-être da lay xaw ma nan laa koy waxee, court-circuité ñu koy waxee, c'est-à-dire da lay brûler loo ay étapes, c'est-à-dire voilà, waroon nga gën a ramper que tëb tëb rek bëreeg ay ñoom Zarko wala.
Waaw, yow man damaa
Parce que tey jii ña ñu bëri comprendre nan nga mun a ñàkkee sa combat contre Amaneex, excuse-moi, contre Zarko. Amaneex bi daan doomu Diène Kaïré, doomu Boy Kaïré bi, Diène Kaïré. Après voilà, au lieu ñu xool ñeen ñaari ñi am défaite, mais ñu boole laa ki gagné woon fële. Gars yu bëri nee nañ dañ lay fal fàqal yoon quoi.
Boy Niang ba ko Balla Gaye daane, kan la bëreel? Balla Gaye daane ku mu bëreel ah?
Ok, yow laay dégg.
La Gaye mu ko daane, ku mu bëreel? Balla Gaye la bëreel. Combat Modou Lo Siteu, n'est-ce pas, taxaw na wala taxawul?
Taxaw na.
Waa Siteu fan la jóge?
Ci défaite ak Lac de Guiers.
Waaw, parce que foofu daa am cour boo xamante ni boo bësee boo.
Mooy li ma wax rek, dafa mel ni am na mbër yoo xam ne dañ.
Waa xaaral. Waaw, da nga bàyyi ma eggal question bi.
Waaw,
Maanaam dafa am foo xamante ni boo xasee bu dugg, dugg nga fa, cour boobu moo metti. Boo xasee ba reyante ba bokk fa, muy nga daan nga daanu yëpp fa nga bokk, parce que yow reyante nga begg si foofu. Xam nga léegi looloo demee làmb.
Waaw.
Man dama xuus sacrifice suma life, daan sama ay morom, ñu bëreeg Bour Sine daan ko, dem bëreeg Zarko ñàkk. Mais Zarko moo ma daan, mais Zarko su ma daanee si làmb war na ma daan. Man cuune daanu ma, mbër moo ma daan. Xam nga man fa laa bokk, parce que damaa liggéey ba si foofu, wane lu tax ma bëri ak ñoom. Mais làmb nag, ku la neex, ku ci nekk da nga am droit analyser lu la neex. Mais man fa laa bokk, mu neex leen mu naqari leen, fa laa bokk, te incha Allah sa tax damay dépassé foofu. Voilà.
Te xam naa sa combat ak Amaneex ci lay commencé.
Incha Allahu rabbi. Waaw, làmb moom dafa am foo xamante boo xasee ba dugg, dugg nga fa, boo fa duggul nag duggoo fa. Nañ ne Yàlla ñoom mbër yi wax gars yi analyser seen mbër dugg foofu, bu fa duggee amul problème, doo génnaat. Bu boobaa di nga am sa morom boo xamante ni moom tam mën na fa dugg tam. Xam nga bëre comme yow, ñu booy leen si ko fay leen xaalis bu dul jeex, nga yëg nga tabax sa kër, moo tabax këram. Mais ñun booy suñ bëree suñ biir ñun kese, ñun kan lañuy am xaalis? Mooy laaj kañ kenn du si am xaalis. Dañuy bëree suñ biir nii di reyante rek, promoteur bi si gagné, mais il faut kii jaar nii, kii jaar nii, kii daan fee, kii daan fee, après ndegee si kaw ñu fay ñu.
Dëgg la, mais tamit dafa am logique, loolu weddiwu ma ko.
Waaw, loolu rek la am.
Mais xam nga tey jii bugguma tudd combat Modou Lo bi ak Siteu. Bugguma ci, mais dafa am lu ñuy wax logique sportive. Nit mënul jógee ci défaite, ñu defal ko promotion, mu dem ak am beneen adversaire. Foofu laay waxee.
Waaw, mooy sànq li ma la wax, moom moo posé waat. Laam am na woon boo fa xasee bu dugg, dugg nga fa. Boo xasee bu bokk si cour des grands, mais nga egsi si cour des grands boobu moo jafe.
Ok.
Nga tegale di daan ay victoire, di daan, di daan, di daan, di daan ba ñëw bokk foofu, loolu moo jafe ci làmb.
Ok. Balla Gaye dëkk Géejawaay, yow nga jël sa bopp vraiment féetee ko ci Boy Niang 2.
Waaw, loolu moom loolu sama turandoo la rek. Loolu moom lu ma siy wax, maanaam loolu maanaam misaal la suñu borom rek. Man du ma si dara, ku ci am looy kii rek nga laaj ko suñu borom. Yàlla mooy def ay nit ñu nuroo. Mu nekk sama tooma ñu yàgg. Parce que tey man sama làmb sax war na dépasser même question Boy Niang Balla Gaye, Boy Niang Balla Gaye nga dëkk Géejawaay. Non, foofu noonu gars yi war nañu dépasser foofu. Xool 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 si, maanaam déglu ma wax la, xool si sama avenir, parce que fii ku fi nekk da nga am sa xarit ak mbër.
Non non, duñ ko dépassé parce que tey jii.
Xam nga dégg, bu dëkk feneen, ku fi nekk am nga xarit ak mbër. Man Boy Niang suñu borom moom ko nattoo, mënu ma ko bañ. Damay nekk booy wala ñuy ànd mu yàgg avant may bëre arène. Kon du ma ñëw ba fii di indi beneen bët wala dara, wala ma wax lu ñaaw ci moom wala dara.
Dëgg la.
Sama toomaa la, sama gaañ la. Mais suy bëri waa Géejawaay, am naa sama mat ak sama fulla ba du ma ci wax, du ma ci yëy, du ma ci jàpp. Te Boy Niang bu jëlee bu suy bëree sa combat waa Géejawaay su taxawee du dégganteeti. Moom du ma woo, ma du ma ko woo, parce que xam naa, man xam naa ci dëgg la ñuy ànd. Du ma ànd nit ci fen wala muy ànd nit ci naafiq.
C'est important.
Moom nu may dawee man laa koy dawee. Làmb laa lay wax, làmb dafa garaaw. Voilà, loolu dara fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi.
Mais ci loolu bon, xam na xëy na ñu nekkul ci biti xamuñ, te ñun ñoo leen mën a dimbale pour ñu xam.
Waaw, mais loolu dara, sama toomaa la rek.
Dëgg la.
Sama toomaa la rek. Waaw, suy bëre ñeneen beneen zone mën naa taxaw ñaanal ko, mais suy bëre waa Guédiawaye damay taxaw neutre.
D'accord.
Yeah, parce que fi ku fi nekk rek am nga relation ak nit, te làmb day xëy jeex, te làmb su xëyee jeex ñoo fiy des. Am na loo xamante ni xaalis Mooy loolu quoi, jaru ko quoi, weccet jaru ko. Parce que fii nit ku tax ngay noonu nit su bëree moom pare ay xeer la ñuy nekk. Kon boo ci nekkee na rafet rek, loolu la quoi.
Mais loolu moom côté Guédiawaye, Balla surtout moom mbaa amul nu mu ko gisee?
Non, Balla amuñu problème.
Ok.
Balla suma grand la, suma gaañ la, moom Guédiawaye moom la fi Yàlla teg. Moom mooy suñu mag, moom mooy suñu royukaay ñun ñëpp suñu bëggee làmb moom moo tax. Mais nit ku ne da nga am nattu si nit si man quoi, suñu borom la. Parce que ba ma koy xam bëriwuma arène. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu du dara, loolu fi làmb fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Mais lu gën a am important mooy soo gisee Niang bu Ndaw dir nga ko gis, wala musculation, wala open de presse. Doo ko gis mu la mat la mari fenn. Combat Boy Niang Modou Lô, li tax ma ñëw si stade bi sax dama nekkoon si contrat Makan mu fa indi. Mu invité Zarko, man ma invité ma. Mais à part loolu doo ma gis leen lu ñàkk fayda.
C'est important.
Waaye moo taxaw benn mbër ni la sax maa gis Niang bu Ndaw fii. Déedéet, doo ma gis fenn, doo ma gis fenn. Sama gaale entraînement toog jàpp sama dugguma ci dara lu may xeebee te du ma ko mës a def parce que man bàyyi daaru laa. Waaw, man sama xol mënul yéen nii quoi.
D'accord.
Voilà, Balla maa ngi koy ñaanal ndam si combat bi mu jëm bu Tapha Tine. Ñaanal Sa Thiès, Gouye Gui, Papa Boy Djiné, gars yi am combat fii yëpp. Xam nga di ñaanal ñu amul combat ñoom Mathieu, gars yi may leen làmb, ñoom Baye Ma Ndiaye caat bu Waalo, waaye écrit Waalo yëpp.
Jamono ji Guédiawaye, c'est vrai que am na les lions de Guédiawaye, mënuñ ko bañ a tudd, mais dafa mel ni code de popularité bi si sa côté la ñëw léegi, Niang bu Ndaw rek ngay dégg.
Non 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 non, loolu amul. Balla Gaye moom dëkk bi yow.
Esa na gars.
Balla moom dëkk bi. Loolu jarul sax ay waaw ñu koy bañ wala dara. Kooku mooy la lion di Guédiawaye. Suñ mag la, suñ frère la. Duñ xëccanteeg moom dara wala ñuy jaayanteeg moom mbagg dara. Waaw, ñun ay baay daaru dañ borom daaru dañoo yar def si ñun taalibe. Xale lu moom nga jox ko, mag lu moom nga jox ko. Yaa ngi gis ñun borom daaru loolu la ñu wan. Ne ko dañ koy topp pour soo nii rek noo rek dañuy wax chaque jour. Soo àndeek mbooloo suñu borom maanaam day am loo xamante ni yow la koy def. Mbooloo bu bëri nga naagu mu rocc ko. Parce que day jël sa wërsëgu kii ak kii def ko ci yow boole leen ngeen di ànd. Waaw, day wax ak ñun si xel quoi. Ni ku la mag nga jox ko cër bi moom. Parce que boo nekkee xale munoo am dëgg si kaw mag. Yaa ngi gis noonu la quoi. Kooku champion la, ko Yàlla may dem si combat moom Tapha Tine.
Combat bi peut-être xëy na maa ngi waxtaan mu ngi bëgg a ñu tëjee ak peut-être que combat bi di bi nga xamante ni Boy Niang dafa war a am ak Reug Reug. Lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, sama tooma dama ko ñaanal na incha allah.
Loo si xalaat, combat bu neex wala je sais pas, loo ci xalaat?
Non, combat bu neex la, 50-50 la, ku ne mën daan sa morom. Waaw, mais maa ngi ñaanal Boy Niang sama tooma Yàlla may ko ndam.
Bon, émission bi fii lañ koy yemale parce que nangoo wax ak léegi tëjal nga wax ak Amaneex comme da ngaa ragal Amaneex kay.
Ama neex ragalu moo ko, dama koy cax rek, dama koy wax rek combat bi des na. Waaw, sama gannaaw la moom may sens, je respecte beaucoup. Waaw, di ko ñaanal koor gi, di ko baalu àq bu baax ak waa axlu làmb. Di ko ñaanal gudd fan ak wér ba jour làmb ja incha allah. Dina jege si incha allah sama open de presse naa ko defee waat comme fi ma ko defee rek si salle Amadou Bari di nga ñëw incha allah.
Incha allah.
Boobaa dina si yaatal lu bëri.
Dinaa la invité sama plateau
Balaa boobu sax dinañ waxtaanaat.
incha. Nee nga ma benn entraînement ngay entraînement ah.
Entraînement bi sax dama koy xoolaat parce que su ma ndogoo ba pare damay diis. Su ma ndogoo ba pare nii laay du ma mën dara parce que damay coob rek si yeeg.
Mais léegi arène bi dafa ubbeeku nag quoi.
Waaw, làmb da yow làmb mooy sport national. Waa Orange heure bi war na fi dugal seen sponsor ci làmb.
Bàyyi ñi ngay publicité bul fi tuddati ñu turum kenn de.
Non non, xam nga dafa wax loolu. Maanaam képp ku fi nekk rek nga maanaam yow boo yoree comme réseau yu mel noonu dañuy xëy di gagné Sénégal milliard. Maanaam makkat bu tëgg làmb ñoom dañu ko war a woo jox ko xaalis, ñun mbër bi ñu woo ñu jox ñu xaalis, loolu force la. Parce que moo ne si dëkk bi dafa gagné chaque jour 1 milliard doo dugal sa loxo si sport parce que suñu nguur yi la. Parce que nit sa image dafa garaaw. Nit buy génn di siiw ñu koy gis, xam nga du ko gis fu nekk. Yow mbër ngay gis rek mu ne si sport di am combat di woo di ko ñaan ndimbal. Làmb rek nga ko gis, amul beneen sport. Amul MMA, amul boxe, amul dara. Wala gis koo xamante ni moo lay fekk nga taxaw mu soxla sponsor di la fay nga publicité. Mais làmb amul loolu.
Dëgg la.
Gars yi ñoom magat buy dugg seen làmb foofu la ñuy dugg, loolu du yoon. Ñooñu dañoo war a dugal seen làmb seen loxo ci làmb, force la. Force, parce que dañuy xëy di gagné ci dëkk bi 1 milliard par jour, loolu du caaxaan.
Ay milliards. Waaw, du dëgg, du caaxaan moom.
Mais suñu xoolee fii moom da ngay waaru. Lu neex waaye def. Lu neexee sax nga des jël sa benn table teg fee jaay.
Ah, c'est vrai.
Sénégal ku ñëw dugg, ñëw génn.
Mais Je sais pas, mënuma la laaj bañ a laaj lii aussi. Ñu ngi jëm ci élection. Souvent yéen da ngay gis mbër yi wala ñu leen di utiliser ñuy dugg ci ay naka sudul noonu. Ban message ngay lancer?
Non, man damaa diñ de.
Non, yow da ngaa diñ, mais am na ñu ko dul def.
Non, man yooyu moom message bu ma koy def mooy mbër bu si nekk yow nga gëm ni ki ngay dem di topp li mu am mën nga ko am. Parce que xale nga, Yàlla may na la doole, may na la xel. Da ngay gëm sa bopp. Man ngay commencé nekk mbër, barke Serigne Touba Mbacke moom moom. Billaay wallaay taalaay.
Ah, léegi lan moo changé l'affaire? Da ngaa naan ay doom wala?
Non, dama gëm li ma gëm. Di entraîner nit da ngay gëm sa bopp, nga yaakaar sa doole.
Ok.
Mais ci li nga nekk nag, bu nit ñëwee ne moom mën na la dimbali, amul problème. Mais nga dem di fekk nit di ko garder wala ngay dem di xeex ndax nit, non, loolu laa suuf. Parce que boo ko demee def ñu ne kii moo ñaa ñooy ànd, du ma la sax, waaye boo jaayee nee laay jaar. Parce que man loolu mooy loolu sama yëf quoi. Waaw, di nuyu nag sama doom de coach Bakary borom Canada, Bakary Sakho, maa ngi koy nuyu bu baax, sama waay la.
Waa ñaa tëjal nga nuyu sunu téléspectateurs yi.
Waaw, di nuyu sama papa Dieye seen Dieye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ah, Baye Ndiaye sama grand la. Waaw, gis naa geste yi, kontaan naa bu baax. Papa Aziz, gars yi nekk Guédiawaye ñëpp. Xam nga sama père góor yombul, góor yombul tisi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu si américain yi, ñoom King Nene Assane Ousseynou Ndaw, xam nga. Waaw, di nuyu daal képp ki nga xamante ni rek day jàppale Niang Ndaw, sama mafia dofi fii, booy waa Ndiayeen, waa Baxdaad, xam nga, waa Esegna, Pak Baye Moussa, marché bees suñu Assane, waaw, waa Pikine, waa Parcelles, àdduna man ñëpp ma bëgg ñaa Sénégal laay wax.
En tout cas waxtaan bi neexoon na trop, kontaan nañ trop vraiment ci dalal bi ñu dalal fii sa kër ci Géejawaay. Ñu ñaan Yàlla may ñu ñu yeggale koor gi ak alhamdulilah. Su ko defee peut-être dinañ am yeneen jotaay yoo xam di nga gën a sawar, yeneen jotaay yoo xam ne dinañ gën a mun a waxtaanee làmb incha allah. Di leen jox dig daje beneen yoon, jërëjëf.